Ok, en parlant de yoon, dafa am lu fi xam loo xam ne daf fay xewoon. Ma toog muñ ko, ça fait des mois, ma toog di ko muñ, di ko muñ ba Yàlla def am lu ci xew, ma génn, ma wax li nga xamante ne loolu moo xew. Bi ma génnee, nangul naa kenn ku ci nekk sa gëm-gëm, yow yaa ko moom. Am na ñu gëm, am na ñu gëmul, am na ñu ànd ak man, am na ñu àndut ak man. Mais man mi nga xamante ne man maa toog sama biir kër, lii xew-xew, wax dëgg Yàlla, cherché wu ma ku may gëm ak ku ma dul gëm. Te dossier bi dama leen bëgg a xamal, jël Sénégalais yi comme témoin, bàyyiwuma ko. Dafa am ci lu ma nekkoon, dafa am ci lu ma newoon, mais bàyyiwuma dossier bi. Boo gisee ma gën a taal live sax, raison pour laquelle loolu ci la bokk. Damay topp dossier bi jusqu'au bout. Bu ñu may jàpp man ak du comme gars yi ni ñuy live fee di wax ay maman na Allemagne, man j'ai l'habitude de dire Rokhaya Fall, parce que duma ragal fi ma dëkk, ragal sax dëkku fa. Duma nekk di tudd ay tur, di abrégé, di abrégé, non, nekkuma ci yooyu sax. Waaw, bi ma génnee nag, tubaarikàlla, ba wax ba pare, am na ñoo xamante ne nii dañoo def comme quoi dañoo am peut-être, je sais pas, Rokhaya dafa, dañoo jël Rokhaya teg ko ci sama kaw. TikTok bi ñëpp xam ne Rokhaya Fall ab tooñkat la. Ba TikTok bi daj, bi ma fi nekkee ba tey, kenn musul yëkkati téléphone am wala yëkkati loxoom ne Naaru lii la ma def ba tax ma di ko saaga, amul. Bañ naa ba ay faux compte buñ taalee seen live, du ma saaga sax, du ma ci tontu kenn, parce que dama naan kii xamuma, musuma wax ak moom téléphone, lu ma wax daf maa sosal. Mais ki nga xamante ne ni moom laa joteel, te Yàlla def na ne jote biñ jotee moom moo ma tooñ, ndax bokkoon nañ groupe, problème am, ndax loolu chaque jour ma répété ko ci sama live, jotew ma cee kenn. Bañ naa ba am na yoo xam ne xewoon na ci groupe ba sax te man yëguma ko, ma boole li ma neex ak li ma naqari gérer. Wax dëgg Yàlla, am loo xam ne yu bari xew na, ñu jëlal ko défense, parce que Rokhaya mooy taal live, Rokhaya moom mooy kaa nit ñi, moom mooy saaga ndey, mooy nekk ci vie wu jàmbur ba tax nit ñi ragal ko, am complexe am, dem far ci côté am ne moom moo wax dëgg. Ok, ma génne leen ay preuve comme quoi que ni dafa toog ci live am di ma menacé, ndax yoon boo fay dem da ngay teg preuve yu leer ci kaw table bi. Aw ma papa gendarme, aw ma branlo, aw ma benn tànk, benn ndombal tànk boo xam ne am naa ko ci yoonu justice. Baal leen ma ngeen tapote ñu ma yónnee avertissement. Aw ma benn ndombal tànk boo xam ne am naa ko ci yoonu justice. Dama dem justice, laaj ma samay preuve, ma joxe, ñu tranché, def seen liggéey. Ok, on passe. Léegi affaire yi ñëw na ci réseau yi, jël nañu Rokhaya, jël ko teg ko ci sama kaw, parce que moom mooy live, moom mooy live, moom moo téye, comme ni ñu ko waxee, moo yor commande TikTok bi, moo yor ay faux compte di leen diriger: lii laa bëgg ngeen dugalal ma, lii laa bëgg ngeen tafal ma. Ñu jël Rokhaya teg ko foo xamante ni àggu fa, ay nit jël ko ragal ko ci TikTok bi, ba lu mu wax ñu ne gongo, lu ñu wax ñu ne waaw, ci si ay fenn kese, si ay waxu kese, ci koo xamante ni mënul leen génn. Bu fekkoon dafa génn taal live ne leen Naaru lii la ma def sax, amul problème. Mais man defuma ko, waxuma ko, nit la joteel. Ma taal sa ma jël sama téléphone oo leen ñoom ñaar ñëpp, jubóole leen, ñu nekk ci jàmm. Ñu dem ba ci biir mu am yoo xamante nii dégg naa ko ci, ma téye sama bopp ne ok, ça fait l'occasion, comme groupe la woon, ñu nekk ñun ñëpp di waxtaan, problème am na, ok, on passe, na ku nekk toog ci su ruq. Après si laa toog, tombé juste may soog a dugg ci sëy, may soog a dugg ci sëy, man a xaaral ma toog kon ma gérer sama liggéey ak sama sëy. Léegi loolu noonu yëpp si la continuer di acharné wu pendant 6 mois. Xam nga léeg-léeg damay toog di live, ñu ne waa Naaru sonal na Rokhaya de, kii de daa obsédé si Rokhaya. Non, du loolu. Rokhaya daf ma daan live fan, ma toog di ko seetaan. Boobu maa ngi soog a dugg ci sëy, xam nga, xaw ma sama waa kër jëkkër yi, xaw ma sama jëkkër, peut-être après lii nan lay demee sama diggante ak moom. Yàlla suturaal ma nag, ma am jëkkër joo xam ne tubaarikàlla daf maa boot, roganti ma, taxawuma fépp, mat ma grand frère, mat ma papa. Wax dëgg Yàlla, taxawuma. Dama foogoon ne peut-être problème bi dina jur sax à ce que man ak moom ñu suñu relation jeex, mais mu taxaw dëggal boppam ne ma non, man problème yi taxul ma takk la de, dama la gis bëgg la, nga doy ma, ma takk la. Amul mbokk buy taxaw wax ma ci sama jabar nangam ak nangam, ma déglu la. Jëkkër ju mel noonu laa am. Xoolul sama passé, xoolut luñ may waxal, xoolul luñ may lijjantil. Man su ma koy nettali benn affaire sax, day fënatal, day jàll, parce que loolu intéressé wu ko. Moom li ko intéressé mooy man naa lekk ba suur, na ma toppatoo, naa tëdd fu baax.
Ba fu sama nawle bu ma fa fekk naw ma, moom loolu moo ko intéressé. Sama vie daal na stable, bu ma kenn teg lu ma métti, bu ma kenn teg loo xamante ne naqar la, moom loolu moo ko intéressé sama vie. Ba képp koo xamante ne def nga ma lu ma métti sax, moom taxaw na ci baar boo xam ne daf may défendre. Wax dëgg Yàlla, jël mbir mi def ko comme mbiram. Waaw, bi ma xamee ne jëkkër ju mel noonu laa am nag, mu ne ma: "Non, jigéen nga de. Waaw, sa moromu jigéen toog di la wax yenn affaires yi, boo mënee wax dëgg Yàlla génn wax ak moom, nga wax ak moom, boo ci paree nga pare ci." Ok, ma bàyyi ko muy live. Yéen ñëpp TikTok bi, yéen ñëpp maa ngi leen di jël témoin. Su fekkee damay fen, tàllal seen live ngeen wax ne waxul dëgg. Muy acharné wu sama kaw, di ma tànnal àpp, naan man sa sëy may leen ma tuuti rek, sëy bi lay nangam tàndayam, jàpp sama jëkkër di ko taf del di ko laay fan te defu ko, waxu ko. Loolu sama jëkkër moom moo koy lijjanti, parce que moom wax dëgg Yàlla loolu ñoom ñaar la. Waaw, mais man sama diggante ak moom fa laay yem, fa laay casé. Après moom li nga xamante ni moom la sekk ak sama jëkkër moom, après moom moo koy lijjanti. Comprendre nga? Léegi loolu noonu yëpp am na, passé na. Xam nga, mu topp di live. Ku ci mel ni tey su ma yéegaloon von lu ci bëri dina leen ko wax. Ñu ci bëri ñu ngi ci TikTok bi, kenn deewut. Yal na leen Yàlla defal gudd fan, wér ak wér la. Bu fekkee am na ñu ci manqué it, yal na leen Yàlla yërëm taxare leen aljana, ndax tubaarikàlla àddina moom kenn saxu fi. Waaw, peut-être am na ñoo xamante ni ute nañ lii may wax ni nekkatuñ fi, wala peut-être ñu ngi ci TikTok bi yor seen faux compte di déglu. Mu nekk di acharné wu sama kaw matin, midi, soir. Raison pour laquelle saa bu ma taalee live doon ko tudd di wax ci moom, nit ñi toog di ma seetaan, parce que xam nañ ne daf ma tooñoon. Moom moo nekkoon ci sama, nekkoon ci man di wax. Waaw, loolu noonu yëpp am, mu am loo xamante ne dafa xew sama kër. Bi mu xewee sama kër, ma génn, ma expliquer, ma wax. Ñu ne loolu mënta nekk, jël Rokhaya, am complexe Rokhaya, jël Rokhaya teg ko sama kaw. Ñu ne waa Rokhaya rakk ji du siggi xool nit, du def nii, dafa yaru. Pourtant am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci kaso bi, duñ siggi xool nit, waxtu du leen raw, dañuy julli matin, midi, soir, te ñoo def. Am na ñoo xam ne jàpp nañ leen tout récemment, buñ leen waxoon di leen jàpp si mbirum li nga xamante ne moom lañ leen di toppee, muy affaire góor jigéen, da ngeen naan déedéet. Kon l'apparence est souvent trompeuse. Kon am na yenn yoo xamante ne man la concerné. Soxlawuma justice ci TikTok bi, parce que TikTok mënuma defal justice. Justice fi ñu koy utee mooy fi nga xamante ne ni foofu la mbaxana doone benn. Ok, gars yi génn nañ, nee nañ wax dëgg Yàlla, avec les menaces ak live yi mu def di ma menacer, parce que depuis bi mu may menacer dafa foogoon ne man nekkuma woon Dakar, maa ngi woon Kaolack. Parce que menaces yi moom dafa yaakaaroon ne man maa ngi woon Kaolack. Bi mu gën a foncé menaces yi mooy live bi nga xamante ni def na ko, ñoom ñëpp ñu yéeg fa ak ay faux compte am. Ñu ne léegi nekkatul Kaolack, mi ngi Dakar. Ñu ne ah ok, mi ngi Dakar, léegi dinaa yónnee nangam ak nangam ak nangam. Kon fee doo fa dem yóbbuwoo preuve ñu teg ko ci table bi, xam nga, ñu lay bàyyi nga dem noonu. Dégg nga wax bi Rokhaya? Bi loolu noonu yëpp amee, bi loolu noonu yëpp passé, TikTok bi nekk fi ñuy taf di saaga, ñu ne rakkam génn na wax na lii ak lii ak lii lii. Loolu sama yoon nekku si, loolu lijjantiwuma ko. Li rakk génn wax ak yooyu noonu yëpp dina leer tribunal, parce que dossier bi day continuer di dem. Bàyyiwuma ko, dafa am ci lu ma nekkoon rek, dafa am ci lu ma nekkoon, aw ma woon jot moo tax, mais bàyyiwuma dossier bi. Léegi nag loolu noonu yëpp xew na fi, taf nañ, wax nañ, def nañ li. Ok, pour ñoom man dama, pour moom sax, moom pour moom man bàyyi naa dossier bi mu sedd. Non, dama bëgg ñu taxaw tribunal. Xam nga, ku nekkul ci dëgg, bu fekkoon lii nii dafa am, man may daw di rasu wala may am loo xamante ne topp bëgguma justice, kon dañ naan kii nekkul ci dëgg. Mais man j'irai jusqu'au bout. Li ma waxoon ci appel ba rek, li ma waxoon ci appel ba, paa bi woo ma ne ma dama bëgg nga def lii, diw nee na ma nangam ak nangam ak nangam, lii yëpp xawma stratégie la, patati patata. Su ma amoon lu may ragal wala ma am lu may reculer, damay naan xaaral ma bàyyi mu sedd, baal leen ma, baal leen ma ngeen tapoter. Mais bàyyiwuma mu sedd, dañ ma tooñ, dama bëgg ñu taxaw tribunal ñu àtte. Buñ may dugal man ak moom kaso, ñu dugal ñu kaso, ñu àndandoo dem, amul problème, mais dama bëgg ñu àtte. Dégg nga wax bi? Léegi nag am na loo xamante ni xew na bi problème boobu noonu jàllee, def naa fi live boo xamante ni wax dëgg Yàlla regretté wu ma ko sax, mais mënoon na ñàkk. Tal live di saaga mënoon na ñàkk, parce que man kenn musuma plainte, ma dem toog ñu ne naaru moom moo tooñ wala Nafisatu moom moo tooñ. Non, non, amul, duma tooñkat. Li may wax rek, Duma tooñkat. Mën nga di ma tooñ nag, may sedd di noppi. Mën nga di ma def ay affaire, may sedd di noppi. Waaye bés bu may arrière di jàkkaarloo ak yow, dangay yaakaar ne dof moo jàkkaarloo ak yow. Moo tax chaque jour damay daw, chaque jour damay moytu lu baree baree bare bare. Ba pare, tooñ du samay mbir. Non, tooñ du samay mbir. Kenn musuma porte plainte ma dem toog ñu yëkkati dëgg jox nit ne Naaru moom moo tooñ. Amul. Amul mbindeef buy taxaw ci TikTok bii ne saaga naa Naaru, mu taalal ma live delloo ma ko, ku dul Von Jolof, ku dul Von Jolof. Te Von boo gisee la moo tax ma delloo woon ko saaga, parce que élément la boo xamante ne ni tey nu Rokhaya mel ci TikTok bi, moom loxoom mi ngi ci. Mu neex ko, mu naqari ko, ni Rokhaya mel, loxoom mi ngi ci. Rokhaya nu mu mel tey ci TikTok bi, loxo Ahmed Cissé mi ngi ci. Parce que yéen a ko bay bayal, wan ko ne ko yow yaa fi nekk, wan ko ne ko yow donga la ñuy topp, wan ko ne ko doxalal, yoon baa ngi noonu. Moo tax bi mu leen di def li mu leen di def, xalaatu si dara, daf leen ko def, yéen ñëpp di si teg seen bët. Et que loolu baax na ci yéen, ah, loolu baax na si yéen. Léegi nag problème boobu ñëw na ci TikTok bi, jàll na, man bàyyiwuma, j'irai jusqu'au bout. Rokhaya nag, sa xarit bi sant Saw bi ngay àndal joxe ne info comme quoi que ni dagg nga billet le 24 da ngay ñëw Sénégal, le 24 da ngay ñëw Sénégal. Ki yore woon dossier bi ba nga laay faloon ko ne man ak moom dañuy génn, daf ma tëddee ba tax ñu jàpp ki ñu war a jàpp. Ahmed Cissé taal live, mu ne Naaru bu demee ci police yi dañ koy tëddee pour ñu def ko liñ ko war a def. Ahmed Cissé mu toog mu xalaat, bu toogee mu xool wax ak xulaay taalam, xam ne loolu waxu ci dëgg, ay sos kese la. Kon tooñ na ma. Loolu mi ngi bëggoon lu neex Rokhaya Fall, bëgg lu ko neex, bëgg a defaral dossier am. Ahmed Cissé bokk na si ñi doon oo téléphone ci suuf pour man sama dossier ñu jël ko teg ko ci suuf, moom ñu jël dossier Rokhaya Fall yëkkati ko ci kaw. Kon Ahmed Cissé bu demee ba mel nii ak Rokhaya Fall, damay wax c'est très bien, parce que nag nit ku toog jàpp ñàmburam, kenn du ko tooñ. Musuma taal, xam nga man maa gënoon jekk ci taal live di live fal Ahmed Cissé di ko saaga. Non, léeg-léeg sax mu taal live, ma déglu ko, mu am loo xamante ne njëriñ la si wax, ma jël ko, parce que wax dëgg Yàlla léeg-léeg mu jox wax njëriñ yoo xamante ne ni danga koy déglu, comprendre nga. Bi mbir yooyu nag amee, benn nit wala ba ñaar ba ñett ñoo ci taal seen live ne ah, ku ci mel ni Caraxu, ku ci mel ni Caraxu taal na live, mais bi mu taalee, Yàlla rek a tax may wax, farul fenn, daf ne ah, Naaru de bu fekkee lii lu mu teg la, lii jar na sax jëkkëram génn ci moom ba set wecc, parce que lii kenn du ko def. Waaye nag su fekkee dañ ko tooñ, na yoon def liggéeyam. Mu nekk nit koo xam ne farutoon fenn, farul si man, farul si Rokhaya, dafa tranché. Ku ci mel ni ñoom ay ex mort lu xew, ñoom booy Medina, ñoom yëpp jo yëg décortiquer wax li nga xamante ne moom moo dal seen xel. Ku ci mel ni ki nga xamante ne ni mooy, wax dëgg Yàlla, l'intellectuel mooy Momar Ndiaye Salvini, sama mbokk Saalum Saalum bi, mooy mu taal yëkkati ay audio teg. Yaakaar naa audio yooyu sax dañ ko jox Awoush, moom moo ko joxoon, parce que Awoush taaloon na ci live. Momar Ndiaye ku ci mel ni moom tamit taal décortiquer, xam nga, wax ci li nga xamante ne ni aussi moom la, foofu la xelam toll. Awoush Kiti moom it taal wax ci li nga xamante ne ni foofu la xelam toll ak li nga xam ne moom laa leen jox comme preuve yi ma yóbbu woon fële, moom laa leen jox ñu teg ko. Ok, muy Momar Ndiaye di Caraxu, di li xew Sénégal, di keneen ak keneen ak keneen. Kaliphone aussi, Kaliphone wax dëgg Yàlla mu nekk nit koo xamante ne nii bi ma ñëwee am sama problème, daf ma déglu, daf ma déglu. Bi ma génnee tamit taal live, live boo xam ne mënoon na ñàkk, taal na live aussi taxaw, waaw, ne doom moom am na koy sone, doom moom su fekkee papaam toppatoowu ko nangam ak nangam nangam, nii rek lay demee, ndax doom boo ko amee danga koy toppatoo. Mu génn wax ay vérité. Mu moom tamit mu yor live boo xam ne rien que la vérité, vraiment amul lenn loo xamante ne ni boo doon yoroon ay milliards, yor ay millions aussi, teg ko ci table bi, bu waree wax dëgg da koy wax. Loolu moom nga bañ ko nga nangu ko, da yeboo ku ci nekk seddal ko ko. Vraiment rien que la vérité boobu muy doxee ci panelam, loolu moo nekk ci panel bi. Ok, moo tax bi mu amee problème, mënuma woon yéeg ci live bi parce que période boobu man maa ngi feebaroon, mënuma woon yéeg ci live bi. Dama jox sama message kaay ma jaay la, ne ko waxal ma Kaliphone maa ngi koy massawu lii ak lii ak lii ak lii, parce que nit ki am na loo xamante ne bu lu ko defalee lu ndaw rek bu ko xeeb.
Waaw, bu la ko defalee lu ndaw rek, bu ko xeeb, bul xool kum ci waxal. Waaw, bu mu xool, waaw, bu mu xool kum ci waxal ak kum ci dul waxal. Léegi nag loolu noonu yëpp bi mu jàllee, côté Rox aussi am na ñoo xam ne taal nañ Rox lañ àndal, ne li Rox wax ñun moom lañ gëm, rakkam deful dara, lii ak lii ak lii am na. Coow loolu nekk ci TikTok bi, ay nit génn yoo xamante ne ni tey jii ñu jege la ci man, ba tax am na loo xam ne xew na si yéen ñëpp mu fekk leen fi. Ginnaaw loolu am na loo xamante ne tamit xewaat na fi, plainte am na, mu jógee ci paa bi nga xam ne moom laa taalaloon live di ko saaga. Ñu convoqué ma, ma dem uyu. Biñ may convoqué nag, maa ngi am ëmb bu ndaw, maa ngi am ëmb bu ndaw. Ñu convoqué ma, ma dugg ci oto yi dem. Bi ma duggee ci oto yi, ñu ne ma: "Ah, sa paa bi de moo fi indi dossier bi pour ñu convoqué la." Ma ne ok. Ma dem ak sama ëmb, bugguma ci sax wax, su ma see waxee rek du ma mën a àggali live bi, mais amul problème. Ma dem ak sama ëmb parce que koo xamante ne ni nee na moom ki nga xamante ni moom moo ko saaga ba man Rokhaya saaga na fi paa bi, ma génn défendre paa bi, saagawaat papa moom tamit, wax ko lu ma neex comme ni mu waxee paa bi. Man sama paa lu ko neex, man nit ma delloowaat ko, wax ko lu ko neex. Léegi Rokhaya moomu lañ jël teg ko ci sama kaw, ne man la ñuy porter plainte. Après Rokhaya moom mi saaga paa bi, man dañ may yéene kaso, mais Rokhaya mi nga xamante ne moom moo saaga paa bi, moom day toog normal quoi. Léegi nag saa buñ ma plainte, Rokhaya dafay jot ci info yi. Paa bi peut-être dafa am kum ci waxal, kooku jottale Rokhaya info yi. Ñu plainte ma, ma woo sama yaay. Bi ma woowee sama yaay, ma ne ko dañ ma plainte, dama war a dem uyu ji. Ne ah, kon sa papa mi ngi continuer si plainte ba ba léegi? Ma ne ko waaw, mais dinaa dem uyu ji, même bu fekkee dañ may tëj ak sama ëmb bi sax, nañ ma tëj ak sama ëmb bi, am problème. Même bu fekkee dañ may tëj ak sama ëmb bi sax, nañ ma tëj, am problème. Ma dem. Bi ma demee, ñu xool ma, ma yóbbu sama carnet médical. Bi ma ko yóbbu, biñ ma laajee sama carnet médical, ma joxe ko, ñu xool ne effectivement je suis en état de grossesse. Léegi après ñoom, comme ñoom dañuy liggéey ci affaire papier, ñu jël ma dugal ma ci oto, yóbbu ma hôpital, je sais pas, hôpital bu mag la daal, xaw ma nu mu tudd, ville daal la nekk. Ñu yóbbu ma foofu, ñu defal ma écho, def ay kii ak yëpp, ñu certifié ne effectivement elle est en état de grossesse. Léegi ñu jox ma benn kayit ne ma mën nga dem ñibbi. Biñ ma joxee benn kayit ne ma mën nga dem ñibbi, ma dem ñibbi. Le lendemain ñu ne ma suba mën nga ñëwaat parce que def dañ la soxla. Le lendemain ma ñëwaat. Bi ma ñëwaatee après, ñu oo kilifa bi, kilifa bi ñëw fekk ma ci kii bi, mu ne ma: "Nafissatou, madame Kébé, ça va?" Ma ne: "Ça va bien." Mu ne: "Ok, ñun ñoo la convoqué woon fii, ñun ñoo la convoqué woon fii si sa kii, si sa dossier papa bi, mais liñ lay wax mooy yëkkatil sa téléphone, nga woo ko, nga baalu ko àq, après tu passes à autre chose." Ma ne ok. Ma ñibbisi, yëkkati sama téléphone, woo ko, mu décroché, ma wax ak moom, mu coupé. Après mu coupé, ba léegi jëlaatuma sama téléphone oo ko. Léegi après, léegi on passe loolu, loolu xew na. Léegi li ma fa jëlee, Roqaya bi mu xëyee dafa taal live. Avant Roqaya di taal live, ndax chaque jour base bi si Roqaya la. Barki Seydina Muhammad, Roqaya Fall bu ma ko naree bàyyi, maak moom dañ ñoo boole dugal ñu ci kaso bi, man ak moom ñu nekk kaso jàkkaarloo, man ak moom nii. Biñ ma convoqué ba ma dem, avant ñu ma convoqué, Roqaya dafa taal live, mu ne man de am na koo xam ne yéene naa ko mu dem tabasi foofu noonu. Mu wax loolu ci live am, wax loolu ci live am ba pare wax yeneen, ma enregistré, ma téye. Mu demaat yéeg si beneen live, benn faux compte buy live, mu demaat yéeg foofu, mu waxaat, ma enregistré, téye. Mu ne: "Ah, doo taal sa téléphone yi?" Boobu moom xamul woon exactement ndax man gars yi oo nañ ma ba ma war a dem uyu ji. Ah, ñu ngi lay woo. Mun xam nga moom dafa mën a fen naturellement, moom day fen, moom fenkat la. Day wax loo xamante ne ni da koy leer na dara amu ci, mais da koy jël déformé ko, Boole ci ne Rox ne ment jamais. Ku ko dégg na ah kii kat li mu wax dëgg la, wala boo génnut leeral ñu ne Roqee li mu wax dëgg la, alors que ay fenu kese la. Man dama ko xam parce que maa moom dañoo yàgg, mosuñoo gisante wax dëgg Yàlla, mais daan nañ defandoo live TikTok bi, ñëpp di seetaan, ñëpp apprécier, daan nañ bokk appel, ah wax dëgg Yàlla, di waxtaan. Kon nag am na loo xamante ne ni man lu may wax dama koo xam. Léegi mu taal live wax loolu, ma enregistré téye. Léegi jour bi mu taalee loolu ba jour bi mu taalee live wax loolu ba ma enregistré ko ba téye, le lendemain si laa dem uyu ji, si laa dem uyu ji, ñu ne ma yëkkati sa téléphone nga woo ko, après tu passes à autre chose, ndax yow déjà da ngay yaa ngi sëy, xam nga tu yaa ngi gis nga ni nga mel nii, ñu convoqué la ngay ñëw di uyu si nii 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 nii. Ah, sa papa la? Mu ne waaw, ok, sama papa la kay. Ñu ne ah, mu ne waaw. Ñu ne ok, léegi yëkkati sa téléphone nga woo ko, après tu passes à autre chose. Ma ne ok, liñ ma wax ma def ko. Le lendemain ma gis Rokhaya taal live, mu ne dafa ëmb de, dafa ëmb ba diis. Ma jël loolu enregistré, topp ëmb bi di ci wax. Sama première ëmb tamit noonu la woon, sama première ëmb noonu la woon, dafa ëmb, daa ëmb. Waa léegi yow ku ëmb ak ki la nettali man damaa ëmb première, waxuma ñëwaguma ci deuxième de, première grossesse bi, ki ëmb ak ki ñëw nettali na moom dafa nekk en état de grossesse, ah wanewul biiram, deful shooting, wane na dafa ëmb. Bi mu amee doom deful shooting. Man nekkuma ci yooyu, wanewuma ay biir. Man ëmb naa ba am doom di def ay vidéo te kenn xamul ne je suis en état de grossesse, xanaa ñi ma jege. Yow nga taal sa live mel ni dëmm, mel ni dëmm, taal sa live. Yow dëmm bi ma doon jiiñ naan dëmm laak elu yéegoon sa live di wax lu mel noonu. Ah elu ku ci mel ni elu tey jii, ah wax dëgg Yàlla, mënoon naa yéeg ci live di ko yàq, mais xamuma ko ba ko di ko yàq. Yaayam ak sama yaay ay promotionnaire lañ. Yaayam ak sama yaay ay promotionnaire lañ. Yaayam ak sama yaay ñoom ñoo maase, ñoo defandoo seen jeunesse. Kon xaw ma man elu ba di ko yàq, te su ma ko xamoon lu bon sax du ma ko wax, parce que dama yor ay doom, dama yor ay doom, dama yor ay rakk. Am na yoo xamante ne ni concerné ma ci elu, sama yoon nekku ci. Comprendre nga? Nga yéegal ko sa live, ñu mu ne la ñoom timis la ñuy bañ. Ku ci mel ni xaritu Rokhaya ne la Rox bul fàtte dëmm bi, dëmm bi. Live baa ngi fii, dugaloon naa ko sama page. Gis nga, man damay dox si loo xamante ne preuve la, luñ ma laaj ma teg ci table bi ne lii moo waral lii ak lii ak lii ak lii. Soo gisee nit mënul am dëgg ci man, man damay teg sama preuve, dama naan lii moo waral lii ak lii ak lii ak lii ak lii, te dañ may jox raison, dañuy xam ne man maa nekk ci dëgg. Léegi nag loolu noonu yëpp am na. Dëmm bi nga ma doon jiiñ, yow yaa nekk dëmm, yow mi topp sama ëmb yi di ko ŋawti ŋawtee ŋawti ŋawtee ba man ma des samay vidéo ba keroog may am doom, kenn xamul ne damaa ëmb, kenn xamul ne damaa ëmb, ndax moment boobu aw ma ci convocation ba may dem ñuy certifié ne damaa ëmb. Waaw, ma dem cybercriminalité, ñu déglu ma, ñu gis sama grossesse, ma dem hôpital, ñu gën a firndeel ne elle a raison, elle est en état de grossesse. Ñu jël loolu def ko ci dossier yi, ñu nettali la wala téléphone yow, ñu woo la téléphone yow. Man ki ma plainte, ki ma plainte man, ku ko jege mu nettali ko, mu nettali ko, am ñu ko wax, ñooñu ñëw ba ci yow ne la papa ji porté na ko plainte, dem na uyu ji, mais dafa nekk en état de grossesse, moo tax téyewuñ ko. Yow nga taal sa live, ngeen topp sama ëmb bi, ñakk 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 ñakk, dafa ëmb. Ngeen taal seen live, talal sa ëmb bi, talal sa ëmb bi. Buñ ma pot bu ma demul doon uyu ji convocation boobu noonu, duñ xam sama ëmb ba yow ñëw, ñu ñëw di la ko nettali. Man mën naa ëmb, ah toog jàpp sama njàmbur, stress duma ko am, ah duma am benn problème ba keroog may am doom. Mais man solo kiñ ne soi-disant mooy sama papa di ma jaabanteloo cybercriminalité, ñu di ma dugal ci oto yi te ma ëmb de, ñu di ma dugal ci oto yi, may kërti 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 kërti, di jaabante, di yéeg escalier yi, di yéeg ak a wàcc, si ëmb bu ndaw, si ëmb boo xam ne dëgërugul, si ëmb boo xam ne dëgërugul. Rokhaya tàllaay fam dafa ëmb, dafa ëmb, téye ëmb sama ëmb bi, téye sama ëmb bi, téye sama ëmb bi, ba jël xale bi warax, ba jël xale bi lekk. Gisuma ëmb, dégguma ëmb.
Gisuma doom, téyewuma doom. Nga jël xale bi lekk. Sa waa groupe taal live dafa ëmb. Ku ci mel ni Chayma. Yow Chayma, déglu ma, dinañ la woo. Parce que taal nga sa live, nga téye sama ëmb. Barke Seydina Muhammad, buñ la dul oo, man ak yow ñu jàkkaarloo, Chayma, nga wax ma ndax man danga maa xam wala xamuma la. Billaahi wallahi taalaahi, lu sama yaay jur yàlla naa ci gën a yées. Billaahi wallahi taalaahi, buñ la dul oo téléphone ba xam ba wala bu ñu xam yow fi nga nekk, buñ la oowee ñëwoo, dinañ xam fi nga nekk. Parce que wax naa ak yow message, yow Chayma, commandé naa ci yow yére, yaa ngi dégg, wax naa ak yow message, commandé naa ci yow yére, xaar ma, maa ngi ñëw. Xaw ma la ci ndey, xaw ma la ci baay. Gis nga gars yi, bàyyi leen tooñ. Rokhaya, man ak moom ñoo jotee, te jote biñ jotee moom moo ma tooñ. Defuma ko, waxuma ko. Barki Seydina Muhammad, bu dee def naa ko, wax naa ko, na génn tàllaay fam ne naaru lii la ma def. Billaahi wallahi taalaahi, bu Rokhaya amee dëgg sama xaw, yàlla naa gën a yiis li sama yaay jur. Billaahi wallahi taalaahi, ak waxtu bi, billaahi wallahi taalaahi, bu génnee man sañ naa man génn, mu taal live, ma taal live, ñu def vidéo, mu teg kaamil, ma teg. Amul lu mu ko def loo xamante ne dina am dëgg sama kaw, amul. Ñu koy topp ñëpp nag, ñu ko toppee nag, damay tudd tur ba si ñoom Pupet, ñoom Rema, ñoom Sali, ah, ñoom Mimimo, ñoom ñëpp, ba si ñoom Von Jolof, ba si ñoom nu mu tuddati, sama xarit bi Mëndumbe, ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk doo génne teg sa loxo ci kaam ne naaru saaga naa ko ndey, mu génn laay fan ma fayu. Von Jolof kese laa ko fi defal. Von Jolof kese laa ko sekkal te moom laa ko defal, amul. Barki Seydina Muhammad, bu dee tooñ naa kenn ci TikTok bi ba tax nga may saaga ndey, génnal nga ne naaru lii la ma def. Génnal nga ne naaru lii la ma def. Amul. Amul. Kenn du ko génne. Barki Seydina Muhammad, ku ko génne, li Kaliphone di wax, ku ko génne ma teg, ma tëj sama TikTok. Ku ko génne ma tëj sama TikTok. Su ma jotee ak yow, jotee naa ak yow. Boo ma defee dama lay def. Soo ma defee may bàyyi mu sedd, may def, may bàyyi mu sedd, dama lay def. Porté naa fi nit plainte, mu tooñ ma, mu jël samay données, samay photo joxe. Poupette lañu woo téléphone, Poupette dañ ko moom ci def loolu, dañ ko naroon tey. Dama bëgg ñu taxaw tribunal. Xam nga ku nekkul ci dëgg, bu fekkoon lii nii dafa am, man may daw di rasu wala may am loo xamante ne topp bëgguma justice, kon dañ naan kii nekkul ci dëgg. Mais man j'irai jusqu'au bout. Li ma waxoon ci appel ba rek, li ma waxoon ci appel ba, paa bi woo ma ne ma dama bëgg nga def lii, diw nee na ma nangam ak nangam ak nangam, lii yëpp xawma stratégie la, patati patata. Su ma amoon lu may ragal wala ma am lu may reculer, damay naan xaaral ma bàyyi mu sedd, baal leen ma, baal leen ma ngeen tapoter. Mais bàyyiwuma mu sedd, dañ ma tooñ, dama bëgg ñu taxaw tribunal ñu àtte. Buñ may dugal man ak moom kaso, ñu dugal ñu kaso, ñu àndandoo dem, amul problème. Mais dama bëgg ñu àtte. Dégg nga wax bi? Léegi nag am na loo xamante ni xew na bi problème boobu noonu jàllee, def naa fi live boo xamante ni wax dëgg Yàlla regretté wu ma ko sax, mais mënoon na ñàkk. Tal live di saaga mënoon na ñàkk, parce que man kenn musuma plainte ma dem toog ñu ne naaru moom moo tooñ wala Nafisatu moom moo tooñ. Non, non, amul. Duma tooñkat. Li may wax rek, duma tooñkat. Mën nga di ma tooñ nag may sedd di noppi, mën nga di ma def ay affaire may sedd di noppi, waaye bés bu may arrière di jàkkaarloo ak yow, dangay yaakaar ne dof moo jàkkaarloo ak yow. Moo tax chaque jour damay daw, chaque jour damay moytu lu baree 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 bare. Ba pare tooñ du samay mbir. Non, tooñ du samay mbir. Kenn musuma porte plainte ma dem toog ñu yëkkati dëgg jox nit ne naaru moom moo tooñ. Amul. Amul mbindeef buy taxaw ci TikTok bii ne saaga naa naaru mu taala ma live delloo ma ko, ku dul Von Jolof, ku dul Von Jolof. Te Von boo gisee la moo tax ma delloo woon ko saaga, parce que élément la boo xamante ni tey nu Rokhaya mel ci TikTok bi, moom loxoom mi ngi ci. Mu neex ko mu naqari ko, ni Rokhaya mel loxoom mi ngi ci. Rokhaya nu mu mel tey ci TikTok bi, loxo Ahmed Cissé mi ngi ci. Parce que yéen a ko bay bayal, wan ko ne ko yow yaa fi nekk, wan ko ne ko yow donga la ñuy topp, wan ko ne ko doxalal yoon baa ngi noonu. Moo tax bi mu leen di def li mu leen di def, xalaatu si dara, daf leen ko def yéen ñëpp di si teg seen bët. Et que loolu baax na ci yéen, ah, loolu baax na si yéen. Léegi nag Problème boobu ñëw na ci TikTok bi, jàll na. Man bàyyiwuma, j'irai jusqu'au bout. Rokhaya nag, sa xarit bi sant Saw bi ngay àndal joxe ne info comme quoi que ni dagg nga billet le 24 da ngay ñëw Sénégal, le 24 da ngay ñëw Sénégal. Ki yore woon dossier bi ba nga laay faloon ko ne man ak moom dañuy génn, daf ma tëddee ba tax ñu jàpp ki ñu war a jàpp. Ahmed Cissé taal live, mu ne naaru bu demee ci police yi dañ koy tëddee pour ñu def ko liñ ko war a def. Ahmed Cissé mu toog mu xalaat, bu toogee mu xool wax ak xulaay taalam, xam ne loolu waxul ci dëgg, ay sos kese la. Kon tooñ na ma. Loolu mi ngi bëggoon lu neex Rokhaya Fall, bëgg lu ko neex, bëgg a defaral dossier am. Ahmed Cissé bokk na si ñi doon oo téléphone ci suuf pour man sama dossier ñu jël ko teg ko ci suuf, moom ñu jël dossier Rokhaya Fall yëkkati ko ci kaw. Kon Ahmed Cissé bu demee ba mel nii ak Rokhaya Fall, damay wax c'est très bien, parce que nag nit ku toog jàpp ñàmburam kenn du ko tooñ. Musuma taal, xam nga man maa gënoon jekk ci taal live di live fal Ahmed Cissé di ko saaga. Non, léeg-léeg sax mu taal live, ma déglu ko, mu am loo xamante ne njëriñ la si wax, ma jël ko, parce que wax dëgg Yàlla léeg-léeg mu jox wax njëriñ yoo xamante ne ni danga koy déglu, comprendre nga. Bi mbir yooyu nag amee, benn nit wala ba ñaar ba ñett ñoo ci taal seen live ne ah, ku ci mel ni caraxu, ku ci mel ni caraxu taal na live, mais bi mu taalee, Yàlla rek a tax may wax, farul fenn, daf ne ah, naaru de bu fekkee lii lu mu teg la, lii jar na sax jëkkëram génn ci moom ba set wecc, parce que lii kenn du ko def. Waaye nag su fekkee dañ ko tooñ, na yoon def liggéeyam. Mu nekk nit koo xam ne farutoon fenn, farul ci man, farul ci Rokhaya, dafa tranché. Ku ci mel ni ñoom ay ex mort lu xew, ñoom booy Medina, ñoom yëpp jo yëg décortiquer wax li nga xamante ne moom moo dal seen xel. Ku ci mel ni ki nga xamante ne ni mooy wax dëgg Yàlla l'intellectuel, mooy Momar Ndiaye Salvini, sama mbokk Saalum Saalum bi, mooy mu taal yëkkati ay audio teg. Yaakaar naa audio yooyu sax dañ ko jox Awoush, moom moo ko joxoon, parce que Awoush taaloon na ci live. Momar Ndiaye ku ci mel ni moom tamit taal décortiquer, xam nga, wax ci li nga xamante ne ni aussi moom la foofu la xelam toll. Awoush Kiti moom it taal wax ci li nga xamante ne ni foofu la xelam toll ak li nga xam ne moom laa leen jox comme preuve yi ma yóbbu woon fële, moom laa leen jox ñu teg ko. Ok, muy Momar Ndiaye di caraxu di li xew Sénégal, di keneen ak keneen ak keneen. Kaliphone aussi, Kaliphone wax dëgg Yàlla mu nekk nit koo xamante ne nii bi ma ñëwee am sama problème, daf ma déglu, daf ma déglu. Bi ma génnee tamit taal live, live boo xam ne mënoon na ñàkk, taal na live aussi taxaw, waaw, ne doom moom am na koy sone, doom moom su fekkee papaam toppatoowu ko nangam ak nangam nangam, nii rek lay demee, ndax doom boo ko amee danga koy toppatoo. Mu génn wax ay vérité, mu moom tamit mu yor live boo xam ne rien que la vérité, vraiment amul lenn loo xamante ne ni boo doon yoroon ay milliards, yor ay millions aussi, teg ko ci table bi, bu waree wax dëgg da koy wax. Loolu moom nga bañ ko nga nangu ko, da bu yeboo ku ci nekk seddal ko ko. Vraiment rien que la vérité boobu muy doxee ci panelam, loolu moo nekk ci panel bi. Ok, moo tax bi mu amee problème, mënuma woon yéeg ci live bi parce que période boobu man maa ngi feebaroon, mënuma woon yéeg ci live bi. Dama jox sama message kaay ma jaay la, ne ko waxal ma Kaliphone maa ngi koy massawu lii ak lii ak lii ak lii, parce que nit ki am na loo xamante ne bu lu ko defalee lu ndaw rek bu ko xeeb. Waaw, bu lu ko defalee lu ndaw rek bu ko xeeb, bul xool kum ci waxal. Waaw, bu mu xool, waaw, bu mu xool kum ci waxal ak kum ci dul waxal. Léegi nag loolu noonu yëpp bi mu jàllee, côté Rox aussi am na ñoo xam ne taal nañ Rox lañ àndal, ne li Rox wax ñun moom lañ gëm, rakkam deful dara, lii ak lii ak lii am na. Coow loolu nekk ci TikTok bi, ay nit génn yoo xamante ne ni tey jii ñu jege la ci man, ba tax am na loo xam ne xew na si yéen ñëpp mu fekk leen fi. Ginnaaw loolu am na loo xamante ne tamit xewaat na fi, plainte am na, mu jugee ci paa bi nga xam ne moom laa taalaloon live di ko saaga. Ñu convoqué ma, ma dem uyu. Biñ may convoqué nag, maa ngi am ëmb bu ndaw, maa ngi am ëmb bu ndaw. Ñu convoqué ma, ma dugg ci oto yi dem. Bi ma duggee ci oto yi, ñu ne ma: "Ah, sa paa bi de moo fi indi dossier bi pour ñu convoqué la." Ma ne ok. Ma dem ak sama ëmb.
Bugguma ci sax wax. Su ma see waxee rek du ma mën a àggali live bi, mais amul problème. Ma dem ak sama ëmb, parce que koo xamante ne ni nee na moom ki nga xamante ni moom moo ko saaga ba man Rokhaya saaga na fi paa bi, ma génn défendre paa bi, saagawaat papa moom tamit, wax ko lu ma neex comme ni mu waxee paa bi. Man sama paa lu ko neex, man nit ma delloowaat ko, wax ko lu ko neex. Léegi Rokhaya moomu lañ jël teg ko ci sama kaw ne man la ñuy porter plainte. Après Rokhaya moom mi saaga paa bi, man dañ may yéene kaso, mais Rokhaya mi nga xamante ne moom moo saaga paa bi, moom day toog normal quoi. Léegi nag saa buñ ma plainte, Rokhaya dafay jot ci info yi. Paa bi peut-être dafa am kum ci waxal, kooku jottale Rokhaya info yi. Ñu plainte ma, ma woo sama yaay. Bi ma woowee sama yaay, ma ne ko dañ ma plainte, dama war a dem uyu ji. Ne ah, kon sa papa mi ngi continuer si plainte ba ba léegi? Ma ne ko waaw, mais dinaa dem uyu ji, même bu fekkee dañ may tëj ak sama ëmb bi sax, nañ ma tëj ak sama ëmb bi, am problème. Même bu fekkee dañ may tëj ak sama ëmb bi sax, nañ ma tëj, am problème. Ma dem. Bi ma demee, ñu xool ma, ma yóbbu sama carnet médical. Bi ma ko yóbbu, biñ ma laajee sama carnet médical, ma joxe ko, ñu xool ne effectivement je suis en état de grossesse. Léegi après ñoom, comme ñoom dañuy liggéey ci affaire papier, ñu jël ma dugal ma ci oto, yóbbu ma hôpital, je sais pas, hôpital bu mag la daal, xaw ma nu mu tudd, ville daal la nekk. Ñu yóbbu ma foofu, ñu defal ma écho, def ay kii ak yëpp, ñu certifié ne effectivement elle est en état de grossesse. Léegi ñu jox ma benn kayit ne ma mën nga dem ñibbi. Biñ ma joxee benn kayit ne ma mën nga dem ñibbi, ma dem ñibbi. Le lendemain ñu ne ma suba mën nga ñëwaat parce que dañ la soxla. Le lendemain ma ñëwaat. Bi ma ñëwaatee après ñu oo kilifa bi, kilifa bi ñëw fekk ma ci kii bi. Mu ne ma: "Nafissatou, madame Kébé, ça va?" Ma ne: "Ça va bien." Mu ne: "Ok, ñun ñoo la convoqué woon fii, ñun ñoo la convoqué woon fii si sa kii, si sa dossier papa bi, mais liñ lay wax mooy yëkkatil sa téléphone nga woo ko, nga baalu ko àq, après tu passes à autre chose." Ma ne ok. Ma ñibbisi, yëkkati sama téléphone, woo ko, mu décroché, ma wax ak moom, mu coupé. Après mu coupé, ba léegi jëlaatuma sama téléphone oo ko. Léegi après, léegi on passe loolu, loolu xew na. Léegi li ma fa jëlee, Roqay bi mu xëyee dafa taal live. Avant Roqay di taal live, ndax chaque jour base bi si Roqaya la. Barki Seydina Muhammad, Roqaya Fall bu ma ko naree bàyyi, maak moom dañ ñoo boole dugal ñu si kaso bi, man ak moom ñu nekk kaso jàkkaarloo, man ak moom nii. Biñ ma convoqué ba ma dem, avant ñu maa convoqué, Roqaya dafa taal live, mu ne man de am na koo xam ne yéene naa ko mu dem tabasi foofu noonu. Mu wax loolu ci live am, wax loolu ci live am ba pare wax yeneen, ma enregistré, ma téye. Mu demaat yéeg si beneen live, benn faux compte buy live, mu demaat yéeg foofu, mu waxaat, ma enregistré, téye. Mu ne: "Ah, doo taal sa téléphone yi?" Boobu moom xamul woon exactement ndax man gars yi oo nañ ma ba ma war a dem uyu ji. Ah, ñu ngi lay woo. Mun xam nga moom dafa mën a fen naturellement, moom day fen, moom fenkat la. Day wax loo xamante ne ni da koy leer na dara amu ci, mais da koy jël déformé ko, boole ci ne Rox na ma jamais. Ku ko dégg na ah, kii kat li mu wax dëgg la, wala boo génnut leeral ñu ne Roqee li mu wax dëgg la, alors que ay fenu kese la. Man dama ko xam parce que maa moom dañoo yàgg, mosuñoo gisante wax dëgg Yàlla, mais daan nañ defandoo live TikTok bi, ñëpp di seetaan, ñëpp apprécier, daan nañ bokk appel, ah, wax dëgg Yàlla, di waxtaan. Kon nag am na loo xamante ne ni man lu may wax dama koo xam. Léegi mu taal live wax loolu, ma enregistré téye. Léegi jour bi mu taalee loolu ba jour bi mu taalee live wax loolu ba ma enregistré ko ba téye, le lendemain si laa dem uyu ji. Si laa dem uyu ji, ñu ne ma yëkkati sa téléphone nga woo ko, après tu passes à autre chose, ndax yow déjà da ngay yaa ngi sëy, xam nga tu yaa ngi gis nga ni nga mel nii, ñu convoqué la ngay ñëw di uyu si nii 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 nii. Ah, sa papa la? Mu ne waaw, ok, sama papa la kay. Ñu ne ah, mu ne waaw. Ñu ne ok, léegi yëkkati sa téléphone nga woo ko, après tu passes à autre chose. Ma ne ok. Liñ ma wax ma def ko. Le lendemain ma gis Rokhaya taal live, mu ne dafa ëmb de, dafa ëmb ba diis. Ma jël loola enregistré, topp ëmb bi di ci wax. Sama première ëmb tamit noonu la woon.
Sama ëmb, sama première ëmb noonu la woon. Dafa ëmb, daa ëmb. Waa léegi yow ku ëmb ak ki la nettali man damaa ëmb première, waxuma ñëwaguma si deuxième de première grossesse bi, ki ëmb ak ki ñëw nettali na moom dafa nekk en état de grossesse, ah, wanewul biiram, deful shooting, wane na dafa ëmb. Bi mu amee doom deful shooting. Man nekkuma ci yooyu, wanewuma ay biir. Man ëmb naa ba am doom di def ay vidéo te kenn xamul ne je suis en état de grossesse, xanaa ñi ma jege. Yow nga taal sa live mel ni dëmm, mel ni dëmm, taal sa live. Yow dëmm bi ma doon jiiñ naan dëmm laak elu yéegoon sa live di wax lu mel noonu. Ah, elu ku ci mel ni elu tey jii, ah, wax dëgg Yàlla mënoon naa yéeg ci live di ko yàq, mais xamuma ko ba ko di ko yàq. Yaayam ak sama yaay ay promotionnaire lañ. Yaayam ak sama yaay ay promotionnaire lañ. Yaayam ak sama yaay ñoom ñoo maase, ñoo defandoo seen jeunesse. Kon xaw ma man elu ba di ko yàq, te su ma ko xamoon lu bon sax du ma ko wax, parce que dama yor ay doom, dama yor ay doom, dama yor ay rakk. Am na yoo xamante ne ni concerné ma ci elu, sama yoon nekku ci. Comprendre nga? Nga yéegal ko sa live, ñu mu ne la ñoom timis la ñuy bañ. Ku ci mel ni xaritu Roqee ne la Rox, bul fàtte dëmm bi, dëmm bi. Live baa ngi fii, dugaloon naa ko sama page. Gis nga, man damay dox si loo xamante ne preuve la, luñ ma laaj ma teg ci table bi ne lii moo waral lii ak lii ak lii ak lii. Soo gisee nit mënul am dëgg ci man, man damay teg sama preuve, dama naan lii moo waral lii ak lii ak lii ak lii ak lii, te dañ may jox raison, dañuy xam ne man maa nekk ci dëgg. Léegi nag loolu noonu yëpp am na. Dëmm bi nga ma doon jiiñ, yow yaa nekk dëmm, yow mi topp sama ëmb yi di ko ŋawti ŋawtee ŋawti ŋawtee ba man ma des samay vidéo ba keroog may am doom, kenn xamul ne damaa ëmb. Kenn xamul ne damaa ëmb, ndax moment boobu aw ma ci convocation ba may dem ñuy certifié ne damaa ëmb. Waaw, ma dem cybercriminalité, ñu déglu ma, ñu gis sama grossesse. Ma dem hôpital, ñu gën a firndeel ne elle a raison, elle est en état de grossesse. Ñu jël loolu def ko ci dossier yi, ñu nettali la wala téléphone yow, ñu woo la téléphone yow. Man ki ma plainte, ki ma plainte man, ku ko jege mu nettali ko, mu nettali ko, am ñu ko wax, ñooñu ñëw ba ci yow ne la papa ji porté na ko plainte, dem na uy ji, mais dafa nekk en état de grossesse, moo tax téyewuñ ko. Yow nga taal sa live, ngeen topp sama ëmb bi, ñakk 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 ñakk, dafa ëmb. Ngeen taal seen live, talal sa ëmb bi, talal sa ëmb bi. Buñ ma pot bu ma demul doon uyu ji convocation boobu noonu, duñ xam sama ëmb ba yow ñëw, ñu ñëw di la ko nettali. Man mën naa ëmb, ah, toog jàpp sama njàmbur, stress duma ko am, ah, duma am benn problème ba keroog may am doom. Mais man solo kiñ ne soi-disant mooy sama papa di ma jaabanteloo cybercriminalité, ñu di ma dugal ci oto yi te ma ëmb de, ñu di ma dugal ci oto yi, may kërti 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 kërti, di jaabante, di yéeg escalier yi, di yéeg ak a wàcc, si ëmb bu ndaw, si ëmb boo xam ne dëgërugul, si ëmb boo xam ne dëgërugul. Roqaya tàllaay fam dafa ëmb, dafa ëmb, téye ëmb sama ëmb bi, téye sama ëmb bi, téye sama ëmb bi, ba jël xale bi warax, ba jël xale bi lekk. Gisuma ëmb, dégguma ëmb, gisuma doom, téyewuma doom. Nga jël xale bi lekk. Sa waa groupe tàllaayif dafa ëmb. Ku ci mel ni Chayma, yow Chayma, déglu ma, dinañ la woo parce que taal nga sa live, nga téye sama ëmb. Barke Seydina Muhammad, buñ la dul oo, man ak yow ñu jàkkaarloo, Chayma, nga wax ma ndax man danga maa xam wala xamuma la. Billaahi wallahi taalaahi, lu sama yaay jur yàlla naa ci gën a yées. Billaahi wallahi taalaahi, buñ la dul oo téléphone ba xam ba wala bu ñu xam yow fi nga nekk, buñ la oowee ñëwoo, dinañ xam fi nga nekk, parce que wax naa ak yow message. Yow Chayma, commandé naa ci yow yére, yaa ngi dégg? Wax naa ak yow message, commandé naa ci yow yére, xaar ma, maa ngi ñëw. Xaw ma la ci ndey, xaw ma la ci baay. Gis nga gars yi, bàyyi leen tooñ. Roqaya, man ak moom ñoo jotee, te jote biñ jotee moom moo ma tooñ. Defuma ko, waxuma ko. Barki Seydina Muhammad, bu dee def naa ko, wax naa ko, na génn tàllaay fam ne naaru lii la ma def. Billaahi wallahi taalaahi, bu Roqaya amee dëgg sama xaw, yàlla naa gën a yiis li sama yaay jur. Billaahi wallahi taalaahi, ak waxtu bi, billaahi wallahi taalaahi, bu génnee Man sañ naa man génn, mu taal live, ma taal live, ñu def vidéo, mu teg kaamil, ma teg. Amul lu mu ko def loo xamante ne dina am dëgg sama kaw, amul. Ñu koy topp ñëpp nag, ñu ko toppee nag, damay tudd tur ba si ñoom Poupette, ñoom Rema, ñoom Sali, ah, ñoom Mimimo, ñoom ñëpp, ba si ñoom Von Jolof, ba si ñoom nu mu tuddati, sama xarit bi Mëndumbe, ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk doo génne teg sa loxo ci kaam ne Naaru saaga naa ko ndey, mu génn laay fan ma fayu. Von Jolof kese laa ko fi defal. Von Jolof kese laa ko sekkal te moom laa ko defal, amul. Barki Seydina Muhammad, bu dee tooñ naa kenn ci TikTok bi ba tax nga may saaga ndey, génnal nga ne Naaru lii la ma def. Génnal nga ne Naaru lii la ma def. Amul. Amul. Kenn du ko génne. Barki Seydina Muhammad, ku ko génne, li Kaliphone di wax, ku ko génne ma teg, ma tëj sama TikTok. Ku ko génne ma tëj sama TikTok. Su ma jotee ak yow, jotee naa ak yow. Boo ma defee dama lay def. Soo ma defee may bàyyi mu sedd, may def, may bàyyi mu sedd, dama lay def. Porté naa fi nit plainte, mu tooñ ma, mu jël samay données, samay photo joxe. Poupette lañu woo téléphone. Poupette dañ ko moom ci def loolu, dañ ko naroon téye de. Poupette lañu woo téléphone, ñu waxante li ñuy waxante ci suuf ba pare, ñu woo Poupette. Poupette taxaw ne man Nafisatu, man maa xamanteeg Poupette. Poupette du ma bàyyi ma fen, mi ngi ci TikTok bi, dinañ ko dagg bu setaanu, dinañ ko dagg, dinañ ko déglu. Poupette mu ne man maa xamante ak moom. Man Poupette mu ne man ak moom ay xarit lañ. Maanaam Poupette pour défendre nit, parce que dafa am lu ne ci ginnaaw. Poupette moom mu ne man ak moom ay xarit lañ. Man maa yëkkati sama saak, samay données, man ma photo ko, yónnee ko Poupette. Ki ñu doon déglu, ki ñu doon entendre, mu ne ah bon, mu ne waaw. Ñu laaj xale bu jigéen bi nga xam ne moom laa plainte, ñu ne ko demal nga indi preuve yi wane ne li Nafissatou Fall wax ne du dëgg. Demal nga indi preuve yi wane loolu. Poupette yéeg laay fu Ndey Fatou Kané Sadam, ma posé ko question bu mel noonu, mu daw question bi. Poupette ñëwaat sama live, mooy bi may kaf noonu di def ay sargal ak yooyu noonu, di invité, ma invité Poupette mu ñëw. Ma ne ko Poupette, lan moo la jaral nit doomu aadama taxaw, man ma plainte ko, yow nga koy défendre pour moom ñu bàyyi ko mu ñibbi? Mu ne non, xam nga rek su ma defutoon noonu dañ koy téye foofu, dañ koy defeere. Ma ne mais man daf ma tooñ. Poupette ne ma non, si xam naa ne dañ la tooñ. Te Poupette moo njëkk a live, ah, jël sama photo doom, sama yooyu noonu yëpp taf. Ma ne amul problème. TikTok bi moom, kuy bañ ñu taf la wala ñu taf lu takk ci yow, da ngay tëj sa TikTok nga dem. Man duma ragal. Man fi ma dëkk ragal dëkku fa. Man fi ma juddoo ragal juddoowu fa. Déjà su problème amee sama kër famille wala guerre am, histoire am, dañuy xeex ba pare soog a laajte lan moo xew. Man Kaolack laa dëkk, Saalum Saalum laa, ancien garage Dakar. Foo taaj fa taxaw ne ndaw ku ndaay, ñu ne la kër gaa ngi ne. Barke Seydina Muhammad, su ma nammee ragal ci sama àddina, li sama yaay jur yàlla naa ci gën a yées. Billahi wallahi taalaahi, du ma ragal. Su ma nekkee ci benn mbir, dama ciy dem au fond, du ma ci reculer. Waaw, ba pare nag ma nekk benn signe boo xamante ne ni du ma kuy def defante, mais boo ma defee di nga bëgg a fàtte, te man du ma fàtte. Muy balance, man je suis balance. Chaque jour sama yaay ne ma da nga dëgër bopp, boo mattee benn affaire tant que dagul du bàyyi. Mais balaa maa matt di nga ma pousser à ce que ma matt. Poupette bi mu ñëwee wax loolu tout récemment rek, waxaat na ko tout récemment rek, waxaat na ko ci live am ne Naaru am na question bu pertinent bu mu ma posé woon, ma tontu ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Loolu dama ko jël enregistré ko, parce que bés a ngi si bés yi, te bés bu nekk bés lay xaar. Man tekk laay def, boo ne tekk, ne tekk, ne tekk, tekk wan la yoon. Man ni nit ñi di géemee, man géemee ma noonu. Man yàkkamtiwu ma sama dara, man yàkkamtiwu ma sama dara. Te nu mu ñëwee rek damay xam ne noonu la waroon ñëwee. Nu mu ñëwee rek damay xam ne noonu la waroon ñëwee. Te lu ma ci am damay jël, ak nu mu munti toll nag, même bu dee benn pepp damay jël foo xam ne maa ko moom, ngëb ko, valoriser ko, xam ne li ma yor sama lii man maa ko geeral sama bopp, man maa ko moom. Te noonu laa toogee ci TikTok bi, dugguma ci ma Samba, dugguma ci ma Demba, dugguma ci vie wu kenn, ndax man sama vie rek doy na, sama vie rek doy na. Ndax yow déjà balaa ngaa wax kenn di xas kenn, yow am na lu ñu la xasee ba pare, te buñ la ko xasee doo wax. Kon nag tubaarikàlla, mandu si vie wu jàmbur yi da koy daal di gën.
Man nag côté boobu laa toogee, côté boobu laa toogee. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp, amul kenn ku la fi indil dara dara wala live bi la ma naa naaru live fal saaga ma, amul. Kon ñoom ñëpp daanaka man maa am dëgg ci seen kaw. Mamar Ndiaye, maa la gis sànq ngay may cadeau, merci beaucoup. Kon ñoom ñëpp man maa am dëgg ci seen kaw, on est d'accord? Ñoom ñëpp maa am dëgg ci seen kaw. TikTok bi dama ne la ku génne lu ko naaru def wala lu ko naaru tooñ, tegal ci taw table bi. Barki Seydina Muhammad, dama koo giñal sama yaay, ma ne ko yàbbooy tooñu ma kenn. Bu dee tooñ naa kenn, billahi wallahi taalaahi, nañ génn wax ne diw mu lii la ma def. Rokhaya Fall du mus a génn ne leen naaru lii la ma def, lu dul nekk ak moom si jàmm, sekk ak moom jàmm ak salaam. Ah, ñu nekk ci groupe, ñu am groupe bi am problème, ma def si lu baax di arranger. Lii de moo ma ci fekk, def ci lu baax di arranger pour nit ñi nekk si jàmm. Ñu récupérer ma, récupérer sama jëkkër. Biñ ma récupérer sama jëkkër, ma seen Jessica mu nekk si live bi wéet fa moom dong, ñëpp toog jàpp seen ñàmbur. Sama ngor mayu ma ma bàyyi Jessica ginnaaw. Barki Seydina Muhammad, ngor laa àndee ak moom, ngor laa àndee ak moom, bàyyiwuma ko ginnaaw. Lu ñu wax ma ne ko munoo wax, bàyyil ma taal, munoo wax. Sama jëkkër ji buñ ko tafee ci internet bi, man maa tax mu taf, ñu taf ko. Buñ ko saagaa ci internet bi, man maa tax ñu saaga ko. Barki Seydina Muhammad, Lamine Kebe nekk na ak man ba dem na ba buñ ko tafee danaa man waaye may ma sama jàmm. Waay yow, waay yow, taf mooy lan? Dañ may taf indil ma ku ma rey, dañ may taf indil ma ku ma sàcc xaalisam, dañ may taf wax ma loo xamante ne yow na fi yow doxalal. Waay yow, waaye macha Allah, Kebe Njuga Ali, kontaan naa ci yow de. Su may wax ci yow sama xol bi dafay taa. Barki Seydina Muhammad, kontaan naa ci yow. Setaanoo ma, yaa ngi sama ginnaaw, yaa ngi may épaulé. Lii bu doon keneen, su may wax ci yow sama xol dafay taa. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow. Seetaanoo ma si fenn. Ku ma wax lu ma metti, ku ma wax loo xamante ne nii neexuma, xooloo ndax dëgg la, seetoo ndax du dëgg. Ba ci say mbokk ku la.